Ay waxinam yi mu daan bàyyi gannaaw, loolu ca la bokk. Bokk na ci itam ormal dundu ndundat, ormal dundu dundat, ndax nee na dund dafa am xiima, dafa am valeur, ba doo def loo jot rekk rey. Daf ko jaaxaloon ba daan na ko di sànni ci benn baat ci affaire melentaan yi ñoo rey, muy wax ni mat mat bi fayul bakkan bi, maanaa bu la màttee dëgg-dëgg na nga fàttaliku ni yaa tax mu màtt la, ndax soo ko tegee sa tànk àttanu ko. Réaction mooy protéger boppam, su protéger boppam nga rey ko, defe ni reyuloo dara, te fekk dundu dundu la tudd, valeuru boppam la am. Lu ko yitteeloon la. Xëy na liñ ci soow ak néew mooy yoo yile ñoo bomb muy dee, ñu naan bu ñu ko deful dafa jur si biru ak yu mel noonu. Wante moom daal ci école am li mu jàngale mooy daal dund am na valeur bu tax kenn warul boo jógee rekk rey dara. Bu ko defee ñaar yooyu yitteem la woon ba mu ëpp sax. Mu mel ni kon dama gis tubaab yi bu yàggul ñu wax ni yoo yépp duñu rey, ndax yoo yi ci dunde deret moo mat a wattu, te matuñu ci yooyi 30%. Yi ci des yépp raxiq la ñuy dunde. Ni yemb di dunde raxiq, noonu la ñuy dunde raxiq. Mu mel ni kon toujours jamono daf koy jox dëgg. Te yu mel noonu dama am sama ñaari mbokku taalibe, sama ñaari mbokku daara, ñu ngi dëkk fii ci Pikine, ñu ñëw seet si ma. Ma ni leen man daal dama jaaxle parce que téere bi ma amee dama ci gis rab bu tuuti bu nga xam ni fel mat na ci moom 20. Xaw ma nu nit di def sax ba gis ko. Ma gis ko muy dox ci kaw kayit gi. Ma ni mais kii ndax ndundat la? Ma ni ndundat la parce que mu ngi déplacé. Ma ëf ko. Naka laa ko ëf? Gis ni li mu man yépp waaj na ko pour défendre bopp. Mu ni pëtt pataaral di ma déglu, xam naa def naan c'est un géant. Ma daal di gis li góor gi doon wax ni ndundat xeebal ko dundam musiba la. Waaw, Dunda daal xeebal ko dundam musiba la, ëpp naa def sax.